Salaamaaleykum mbokku Sénégal, yéen ñi nga xamante ne yéen a safoo di seetaan Sénégal TV, ma naan leen dal leen ak jàmm ci seen rubrique santé pour tous bi nga xamante ne nag moom lañ leen di amal bés bu nekk. Tey nag di altine, yemoo ko 16 ci weeru décembre atum 2013, ñu fas yéene nag yeggale li nga xamante ne tàmbale woon nañ ko niki àjjuma gi nga xamante ne lañ génn, doon waxtaane li lee di rek infection vaginale. Comme ni ma leen ko waxee woon, waxtaane nañ nag vendredi bi passé naka la écoulement anormal di mel ak bu normal nu muy mel. Tey nag ñu fas yéene waxtaane li nga xamante ne moo di cause yi, ndaxte dañoo seetlu ne ay cause bi nag d'origine infectieuse la, ndaxte mën na nekk infection ci wàllu vulve bi wala ci vagin bi wala sax ci col utérin bi wala ci col de l'utérus bi. Mu nekk nag ay agents responsables yi koy joxe moo di rek champignon yi wala ay bactéries. Moom nag li koy joxe nag dañu cee jot a nemmeeku ne rek ay voies sexuelles moo koy faral di joxe. Ba tax na nag facteur favorisant li nga xamante ne moo di infection à champignon yi moo di nag toilette intime yi ak nga boo koy jëfandikoo ak li nga xamante ne moo di saabu bu am acide, loolu da koy joxe, ak lingerie yi nga xamante ne de textile synthétique la, maanaam lingerie yoo xamante ne dafa nekk nylon, yooyu tamit mooy li nga xamante ne dafay joxe li leen di infection vaginale. Ñu ñëw ci wàllu conseil ak tamit solution. Ñu ne bu fekkee ne nag yow mi nga xamante ne da nga nekk soxna, ñu ne bul faral di utiliser li nga xamante ne moo di space intime, maanaam bul jëfandikoo ay serviette hygiénique yoo xamante ne dafa am parfum. Ñu ne tamit bul di rincer li nga xamante ne moo di vagin bi, maanaam bul ko bomb sa kanam, bul ko di bomb, ndaxte boo ko bombee mën na la indil ay gàllankoor. Ñu ne it bu leen di utiliser li nga xamante ne moo di ay tampon bu fekkee ne nekkoo ci sa période yi nga xamante ne moom ngay gisee sa règle. Ñu ne tamit ngay changer yooyu les tampons régulièrement saa yoo nekkee ci sa période de menstrues. Ñu ne tamit bu leen di utiliser li leen di poudre, maanaam poudre talc. Gis nañ ne nag daf lay soulager, ndaxte poudre talc boobule boo koy utiliser dina wowal li nga xamante ne moo di écoulement bu vagin bi. Waaye nag ñu ne yooyu nag kenn recommandé wu ko, ndaxte mën na la indil ay gàllankoor bu baax a baax. Man ñu ne bu leen di utiliser ay tampon ak i tamit li nga xamante ne moo di ay serviette hygiénique yoo xamante ne dafa am parfum, ay lingerie yoo xamante ne tamit dafa nekk lingerie yoo xamante ne nylon la, baaxul. Ñu ne tamit point bi nga xamante ne am na solo, ñu ne tamit médecins yi dañ koy recommander, muy maanaam ñu ne la rester fidèle, rester fidèle, ndaxte c'est difficile pour ki nga xamante ne moo di médecin bi mu xam ban lan mooy cause exacte bu infection bi, parce que dafay doy waar. Nee nañ loolu parce que mën nga ko jëlee ci sa partenaire te mënoo xam naka ngay def ba génn ci tànk defuñu, xooluñu ko, demoo ci gynéco bi mu analyser la, xool la ban façon infection nga amee. Kon mbokk yeeg xarit yi, defe naa dégg ngeen li nga xamante ne jot naa ko junj ci wàllu conseil ak i tamit solution ngir nga jëfandikoo rek ngir mucc ci li nga xamante ne moo di infection vaginale. Nees tuuti ma ñëw ak yéen ci wàllu bien-être. Nañ ci wàllu bi nga xamante ne moo di bien-être. Tey nag ñu fas yéene waxtaane li leen di haricot vert, maanaam vertu yi. Haricot vert nekk na légume boo xamante ne li mu ëmb ci wàllu vertu bëri na lool. Ba tax na bu fekkee ci côté vitamine ak côté minéraux, bu ñu jëlee li nga xamante ne moo di 100 grammes bu haricot vert boo xamante ne dañ ko togg ba noppi, li muy indi toll na nag ci 23 ci wàllu kilocalorie. Ba tax na nag mu nekk légume boo xamante ne dañ koo farataal lool, surtout si ñi nga xamante ne dañoo bëgg wàññeeku, maanaam dañoo bëgg perte ay poids, baax na ci ñoom loolu. Ñu ne tamit ci côté vitamine, il est ñu ne riche na lool en vitamine C, te ñëpp xam nañ vitamine C li muy indi ci wàllu wér-gu-yaram, ndax dina cawarloo nit ki. Te it am na ay vitamine pro vitamine A, am na tamit vitamine E, am na vitamine B. Ñu ne tamit riche na en acide folique. Ba tax na nag ñu ne loolu baax na ci ñi nga xamante ne dañoo nekk jigéen yi nga xamante ne dañoo wann lor. Ñu ne tamit bu fekkee source de minéraux, riche na lool, ndaxte moom ak nickel ñoo yem. Ba tax na tamit am na li leen di iode, te ñëpp xam nañ iode li muy def ci wàllu wér-gu-yaram, ndaxte dina aar nit ñi ci li nga xamante ne moo di feebaru goitre. Kon li ngi di Haricot vert baax na lool ci wàllu wér-gu-yaram. Ñu ne it am na potassium, am na calcium. Donc ñuy waxtaan rek, waxtaan wax dëgg ca la, ndaxte bu ñu xoolee li nga xamante ne haricot vert ëmb na ko, mën nañ wax ne haricot vert baax na loolu ci wér-gu-yaram. Ñu ne déeta waay, baax na ci ñi nga xamante ne dañoo bëgg a moytu ci yenn feebar yi, lu ci mel ni cancer. Kon bu ñu nemmeekoo gëstuwaat bu baax a baax wala ñu koy jëfandikoo, baax na, am na solo lool ci wàllu wér-gu-yaram. Ba tax na mën naa leen, yéen ñi nga xamante ne yéen a safoo di seetaan Sénégal TV ak i tamit taamu seen rubrique santé pour tous, mën naa leen di leen jëfandikoo bu baax a baax haricot vert, ndax dina leen aar bu baax a baax. Mbokk yi, xarit yi, yem nañ ci cappaandaw bu suñu rubrique santé pour tous. J'espère que nag di ngeen ci jëlee njëriñ bu baax a baax. Laata nag may tàggatoo ak yéen, di jaajëfal ñi nga xamante ne ñoo ma jàppale, ku ci mel ni Pape Omar Diop di sama doomu baay, moom moo fare woon ci caméra bi, di remercier bu baax a baax Omzito ci wàllu réalisation bi. Mën na ni jox dig daje ëllëg ak jàmm.